Def mëninam.
Waaw, bu ne bëre bi bu neexee ñun la, su xeex bi neexee ñun la, su daan bi réyee ñun la. Ñun Modou Lo maanaam amuñu leen luñ koy xaar. Ñun soxlawuñu li Modou Lo indi. Ñun lu ñu indi la ñu ñëw pour confirmer si, pour wan ko Sénégalais yi.
Mais sa xel dal na.
Waaw, mais wuy ma, mais am na lu ndaw lu ma ko bëgg a laaj.
Waaw.
Arène nationale, sa diggante ak Sa Touba, lan mooy problème bi?
Waaw, xam nga arène nationale moom, arène nationale.
Dañoo jékki-jékki rek gis ay cours yi.
Waaw, arène nationale arène ñëpp la.
Waaw.
Mais ñun maanaam Sa Thiès du Ama Baldé, du Boy Niang, du Siteu.
Waaw.
Ñun kenn duñu sacrifier suñu booy bii nii.
Ku leen bëgg a sacrifier?
Yaa ngi comprendre? Yooyu ñuy jéem a dawal yooyu seen affaire yooyu noonu ñuy def yooyu noonu. Ay Modou Lo réew la, ay Modou Lo. Sa Thiès état la. Ñun loo waaye bëgg a def ñun xam nañ ko, ak lu waaye def xam nañ ko.
Mais lu xewoon ba coup yi takarnaase?
Yaa ngi dégg, ñu bari xamuñu cooli fu mu commencé, mais cooli noonu ci biir arène bi la tàmbali.
Mais yéen Sa Touba bëriwut, mais lan moo tax ngeen jël kanamu Sa Touba bi def ko ay affiche ak ay bâche di ko wërale Guédiawaye?
Non, du ñun, ñun defuñu loolu.
Ah, waxal loolu waaye.
Supporter, xëy na supporter ñooy def loolu noonu. En tout cas daal béy baa ngi fee ñu bàyyi gétt ko.
Waaw.
Waaw, béy ba moom kenn rey ko moom.
Dégguma la de.
Béy baa nga fa ñu bàyyi.
Béy ba?
Béy bi nangu si ñoom mu ngi fee ñu bàyyi.
Ah, bu góor wala bu jigéen?
Béy bi ñoom xam nañ béy bi.
Bu jël bi wala.
Waaw, mais defal ndànk.
Béy bi daal mu ngi fële.
Waa léegi expliqué ñu la xewoon sa diggante Sa Touba ba ay kur bañ tàkk.
Non.
Dafa am ay bagages am yu mu indi def, da ngeen ko ruube xëpp ko suuf.
Non, xam nga lambu dafa am lu muy lamboo.
Waaw.
Te ñun lamb duñ ci gone. Commencé nañ cee yàgg, 99 ba léegi ñu ngi ci lamb. Kon loolu du tey. Am xam nga li am ci keroog ci géew bi. Man la affaire bi du problème de Sa Touba de. Problème bi xam nga problème fan la? Dafa am ñenn ci bokk ci beneen camp mbër. Lamb boo ñemewut.
Waaw. Toogal.
Toogal.
Dégguma la de.
Ama Baldé nee na foo de kaa ñu sot ñeme amee fa. Yaa ngi dégg? Gëmal seen ñi nga doon àndal rek. Comme yaa ngi ñu nga yàgg àndal di am ay ndam. Gëmal ñooñu, bul dem beneen camp di fa jéegaani.
Ku moom wax jooju?
Yaa ngi dégg? Waaye ñi may wax xam nañ seen bopp.
Ñun xamuñu ko.
Yaa ngi comprendre?
Xanaa ñi ma wala ñu
Non, ñi may wax xam nañ seen bopp. Ñoom ñooñu comme ñoo am sañ-sañ, ñoom nee dañuy ñëw ba Géejawaay yaay yoo yaay naan nañ fi rendi ay béy. Dañ leen a mooy.
Waaw, mais ñiy rendi ñan la? Parce que xam nga ni tey ji dem.
Dañoo daw biñ dawee bàyyi fa ay seen i affaire, ñu récupéré nangu ko yóbbu ko fee.
Mais am na benn sëriñ bu defaat ba benn interview daan na yéen carrément dafa ñëw ci yéen, yéen ngeen jàpp ko def ko nangam. Lan ngeen seq ak moom?
Ban sëriñ la ci?
Ah, ci sëriñ Modou Lo yi la.
Non, ñu amul benn sëriñ Modou Lo bu ñëw ci ñun. Bu dee problème Cheikh Waalo bi gars yi bëgg a wax, Cheikh Waalo suñu waay la. Heure moo amoon. Man wax naa leen toujours ne Cheikh Waalo ak booy yi ma ci foofu ci internet bokkuñu. Cheikh Waalo sëriñ la, Yàlla may na ko ci ñaan. Parce que dañoo jëfante ci ay ñaan, dafa ñëw yàgg ñoo jàppal ci ay combat. Ñaanalu Modou Lo, ñaanalu Sa Thiès, mais suñu nit la, suñu wëllëre la. Yaa ngi comprendre? Parce que nit tamit nag ak lu xew rek waxal ko li nga xamante mooy li Yàlla def ci moom, xam-xam bi Yàlla wàccee ci moom. Mais maanaam di nga maaraaw fonkoloor yooyu ñu gis ay booy yoo xamante ne ñoom ñoo yem. Barke daa bëri ay booy.
Ah, yan booy?
Ay mooy Modou Lo booyam yooyu noonu di.
Ah, yan booy?
Ay mara yu mag la.
Kan la ci limal ma kenn.
Non, sa Touba mara bu mag la. Sin Cissé borom tawfeex mara bu mag la.
Waaw, Sin Sin Cissé kilifa la
Cissé bu Sin Babacar ku mag la. moom. Ku des ay ñoom Mor Seye ñëpp ay kilifa la. Lamb jox booy.
Lamb jëng Sin Cissé wax ci Sin Cissé borom tawfeex.
Non, Sin Cissé borom tawfeex ci lamb ji de.
Mais daf la
Mi ngi ci de.
Mais kilifa la yëpp, kilifa la
def moom.
Waaw.
Sa Thiès day leer de.
ñaan kenn Maanaam ñaan kenn bañu.
Mara yi bari na Sa Thiès.
Nga ñaanal sa mbër. Am nga ku ne am na droit ñaanal mbërëm. Mais du ñii nii, bu dee ñii kese ba ci lamb ji. Barke suñu baa ñeme naa la.
Léegi man li ma bëgg a laaj, ñaari question la.
Maanaam
dóor mu daanu mooy am ci làmb ji, wala làmb ji kat appi moo ci am?
Ñun dañoo préparé lépp. Arme guerre lañ jëm, yóbbu nañu armée yi, yóbbu nañu fetal yi, yóbbu nañu bombe, yóbbu nañu missile yi. Bu ñu xoolee ne pistolet mën a jeexal xeex bi, ñu génnee fetal yi dóor. Bu fekkee paaka ko mën a jeexal, ñu rendi.
Dégguma de.
Waaw.
Kër gi Kër gi di
Li mu wax. Ah, déggoo ñaa li mu wax.
Ñaa lu ma?
Ah, ñaa kay li mu wax nag du ma la ko nettali nag.
Kan si ñaaxarañ loo?
Waaw.
Ñaaxarañ loo ñëwatul Alburax.
Luy loolu?
Daa daw wax.
Bu wax loolu waay.
Ñaa dafa daw.
Bu wax loolu waay.
Ñaa uma la.
Waaw, lan lay daw?
Ñaa uma la.
Waaw, la ma tax mu daw?
Ñaa sax ñun ñaa sax bu mu ànd ak ñun. Fi la ñëw Fi la jël engagement si Liss Ndiago ñu affaire bi mu demee.
Ñaa kay ànd ak yéen, Modou Lo la àndal. Waaw.
Ñaa waaw, moom ñaa xarañ loolu la ñuy wax. Ñaa lu mel moo doo ko def, dañ koy nangul loolu. Ku ne dañ koy nangul li ko Yàlla may ci côté am. Abou Sefa ñëpp xam nañu géej waaye dëkk. Balla Gaye 2 ay ñoom saa kees day supporté. Da nga may nangul loolu far force. Ñeneen la ñuy def dañ koy nangul. Ku man daal maara bu man jëru ngay ñëw ci stade di mii ki doonante ay kurpañ sonal sa bopp la. Booy ñay jàpp golo la jàpp wat sa sikkin la ñuy def léegi léegi te ñoom ñama la booy dañoo réew lool.
Mais bi la dóor nag dañoo gis nag da nga en arrière, da ngaa def.
Yàlla xam ne nag coole fi ne, mais ku Sa Touba.
Mais Sa Touba ka boo ko sëlëm.
Billaay dalu.
Ka boo ko sëlëm.
Ah, en tout cas daal.
Ka boo ko sëlëm.
Non, kenn sëlëmu ma ko.
Ah, sëlëm nañ ko.
Non, kenn sëlëmu.
Ah, sëlëm nañ ko.
Non, non, sëlëm amul.
Mais wuy ma, Sa Touba ay affiche am mu ngi ci baas yi.
En tout cas daal samedi ñu ngi stade.
Ka boo ko sëlëm.
Rendez-vous le 5.
Samedi daal, samedi ñun samedi. Ñu ngi stade.
Yéen a ngi stade.
Ku dof dof ñëw fa naan ngay mii nekk léegi lii. Taat leen ngeen ñibbee sa Waaw.
Kon bëgg nañ ci yow. Nee naa leen kooku gëm ngeen ko te gis ngeen ko, nee naa leen tey.
Gis ngeen Sa Thiès def na li nga xam ne moo di baaxoom, mu ngi noonu di dem am fi ambiance ak li nga xam ne waa Golf Sud yéen ko gisee noonu Sa Thiès.
Mais lim tuus lan la?
Lu bees la.
Lu bees a bees.
Gars yi dañu ko dagg sax ndax am na loo xamante ni boo ko teelee wane.
Waaw.
Boo demee ba ci biir stade bi dootul safe. Moo waral tey ji mu demee nii.
Dégg naa ci xuma roi bi lan ak lan expliqué daal.
Waaw, l'essentiel daal am na lu am. Li am tey mooy.
Waaw.
Modou Lo dafa am lu ko xaw a jaaxal tuuti si Sa Thiès.
Loolu la.
Boo xoolee bi ko Sa Thiès, bi ko Balla Gaye doon daan.
Waaw.
Ci combat bi mujj bi. Ci combat bi mujj bi.
Waaw.
Balla Gaye dafa indiwoon mbaxana bu weex.
Waaw.
Indi kaala bu weex.
Waaw.
Waaye Sa Thiès dafa indiwaat mbaxana ba.
Ak kaala bi.
Indiwaat kaala bi. Waaye li ma jaaxal nag mooy dafa am leneen loo xam ne da cee am.
Muy lan?
Sama copain.
Abou Seba.
Arène nationale.
Moom Sa Touba.
Lan mooy problème bi?
Loolu laay laaj, maa ngi lay bëgg.
Lan mooy problème bi?
Waaw, xaaral ma sëñ ñu lay nuyu ba di leen siyaare.
Tey point de presse bi, macha Allah, neex na, gàtt na.
Gaa yi ñoo mën.
Mais Waa, demal ndànk, Waa, ndànk, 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 ndànk.
bu yéexee ñoo mën. bu gaa yi ñoo mën.
Point de presse, macha Allah, neex na, mais gis ñu Sa Thiès mu wax lan moo xew.
Waaw, xam nga lamb ji fi mu ne amatul lu ñuy wax, lu jëf moo des.
Waaw.
Parce que wax nañ lépp. Wax nañ ci signature yi, wax nañ ci face to face yi, wax nañ fu ne. Kon actuellement nii.
Wax jeex na de.
Wax jeex na.
Lay amatul de.
Esa lay amatul.
Bàgg war na maam de.
Esa waxambaane génn la ragal fanaan biti, ñeme fanaan biti.
Waaw.
Mais état bi nga gis nii ci Sa Thiès.
Waaw.
Ak allure bi muy dawee nii. Lan nga ñu ci mën a wax?
Dañu dafa diis, attanul boppam.
Waaw.
Waaw, bala cinq.
Nga ni?
Ñu ne dafa diis.
Waaw.
Attanul boppam bala cinq. Ku xam sportif bu yéen ñëpp ay xam ngeen sport.
Waaw.
Ku ci Sa Thiès xam ne kii mobile la.
Dëgg la.
Waaw, mobile na.
Kii mobile la.
Attan na boppam.
Attan na boppam.
Waaw, confiance bi.
Modou Lo daf ñuy doon ñu daanu, loolu ay maaraam wax.
Ay sëriñ yu bari wax nañ ko ah.
Sëriñam yëpp dañuy door Sa Thiès mu daanu.
Waaw.
Waaw, nañ dem lépp bala cinq. Xam nañ daal am nañu ak Sa Thiès ànd bu yàgg. Muy xale boo xamante ne xale bu neex a àndal la. Yaru na, déggal nañu, te lu ñu bëgg mu ñu koy defal mooy làmb ji. Liñ njëkk a gëm Sa Thiès, liñ ko njëkk a gëm loo mooy ci combat bi. Mooy Modou Lo du ay wax a koy daan. Modou Lo du ay mystique a koy daan. Modou Lo dem entraînement. Indi doole ju wóor. Indi xam-xam. Loolu mooy bëre bi nga xamante ne mooy jeex ci diggante ak.
Mais nga jàpp ne bu arbitre ne prip, Sa Thiès day déglu Modou Lo wala Sa Thiès day continuer di def mëninam?
Waaw, bu ne bëre bi bu neexee ñun la, su xeex bi neexee ñun la, su daan bi réyee ñun la. Ñun Modou Lo maanaam amuñu leen luñ koy xaar. Ñun soxlawuñu li Modou Lo indi. Ñun lu ñu indi la ñu ñëw pour confirmer si, pour wan ko Sénégalais yi.
Mais sa xel dal na.
Waaw, mais wuy ma, mais am na lu ndaw lu ma ko bëgg a laaj.
Waaw.
Arène nationale. Sa diggante ak Sa Touba, lan mooy problème bi?
Waaw, xam nga arène nationale moom, arène nationale.
Dañoo jékki-jékki rek gis ay cours yi.
Waaw, arène nationale arène ñëpp la.
Waaw.
Mais ñun maanaam Sa Thiès du Ama Baldé, du Boy Niang, du Siteu.
Waaw.
Ñun kenn duñu sacrifier suñu boy bii nii.
Ku leen bëgg a sacrifier?
Yaa ngi comprendre, yooyu ñuy jéem a dawal yooyu, seen affaire yooyu noonu ñuy def yooyu noonu. Ay Modou Lo réew la, ay Modou Lo. Sa Thiès état la. Ñun loo waaye bëgg a def ñun xam nañ ko, ak lu waaye def xam nañ ko.
Mais lu xewoon ba coup yi takarnaase?
Yaa ngi dégg, ñu bari xamuñu cooli fu mu commencé, mais cooli newul ci biir arène bi la tàmbali.
Mais yéen Sa Touba bëriwut, mais lan moo tax ngeen jël kanamu Sa Touba bi def ko ay affiche ak ay bâche di ko wëlale Guédiawaye?
Non, du ñun, ñun defuñu loolu.
Ah, waxal loolu waaye.
Supporter, xëy na supporter ñooy def loolu noonu. En tout cas daal béy baa ngi fee ñu bàyyi gétt ga.
Waaw.
Waaw, béy ba moom kenn rey ko moom.
Dégguma la de.
Béyu la.
Béy baa nga fa ñu bàyyi.
Béy ba
Béy bi nangu ci ñoom mu ngi fee ñu bàyyi.
Ah, bu góor wala bu jigéen?
Béy bi ñoom xam nañ béy bi.
Bu jël bi wala
Waaw, mais demal ndànk.
Béy bi daal mu ngi fële.
Waa léegi expliqué ñu la xewoon sa diggante Sa Touba ba ay kurpañ tàkk.
Non.
Dafa am ay bagages am yu mu indi def, da ngeen ko ruube xëpp ko suuf.
Non, xam nga lamb dafa am lu muy lamboo.
Waaw.
Te ñun lamb duñ ci gone. Commencé nañ cee yàgg, 99 ba léegi ñu ngi ci lamb. Kon loolu du tey. Am xam nga li am ci keroog ci géew bi. Man la affaire bi du problème de Sa Touba de. Problème bi xam nga problème fan la? Dafa am ñenn ci bokk ci beneen camp mbër. Lamb boo ñemewut.
Waaw. Toogal.
Toogal.
Dégguma la de.
Ama Baldé nee na foo dëkk ñu sot ñeme amee fa. Yaa ngi dégg? Gëmal seen ñi nga doon àndal rek. Comme yaa ngi àndal di amay ndam. Gëmal ñooñu, bul dem beneen camp di fa jéegaani.
Ku moom wax jooju?
Yaa ngi dégg? Ñi may xam nañ seen bopp.
Ñun xamuñu ko.
Yaa ngi comprendre?
Xanaa ñi ma wala ñu
Non, ñi may xam nañ seen bopp. Ñoom ñooñu comme ñoo am sañ-sañ, ñoom nee dañuy ñëw ba Géejawaay yaay yoo yaay naan nañ fi rendi ay bëy. Dañ leen a mooy.
Waaw, mais ñiy rendi ñan la? Parce que xam nga ni tey ji dem.
Dañoo daw.
Biñ daawee bàyyi fa ay seen i affaire, ñu récupéré, nangu ko, yóbbu ko fee.
Mais am na benn sëriñ bu defaat ba benn interview daan na yéen carrément dafa ñëw ci yéen, yéen ngeen jàpp ko def ko nangam. Lan ngeen seq ak moom?
Ban sëriñ la ci?
Ah, ci sëriñ Modou Lo yi la.
Non, ñu amul benn sëriñ Modou Lo bu ñëw ci ñun. Bu dee problème Cheikh Waalo bi gars yi bëgg a wax, Cheikh Waalo suñu waay la. Heure moo amoon. Man wax naa leen toujours ne Cheikh Waalo ak booy yi ma ci ci.